Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Daanaka bañ jógee ci élection législative bi ba léegi, moom mi nga xam ni moo fi nekkoon député daal di wéy turu Babacar Abba Mbaye dafay daal di yëkkati ay kàddu jëme ko ci ki nga xam ni moo di Khalifa Sall ak ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias ba jàppale ki la di Ousmane Sonko. Waaye jamono guñ toll nii moom dafa daal di yëkkati ay kàddu di woo Barthélémy Dias ngir kat mu faj li nga xam ni moo di xolam gi la jëme ko ci ki la di Ousmane Sonko. Dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ni moom la daal di yëkkati daal di ñëwaat.
Barthélémy Toye Dias, ah, maire de Dakar, ak Barthélémy Toye Dias bi jógee États-Unis ak fukki taxem ak ñaari chemise am laa ba may xam Barthélémy amul dara. Kon ay postam fes sama bët. J'ai le devoir, lorsqu'on partage un projet, quand je suis pas d'accord, de le dire pour que lui-même il se recrée. J'ai mal quand les gens insultent Barth. Barthélémy bi ma xam, le vrai Barthélémy, joie de vivre la ak générosité. Cette haine qu'on déploie contre Barthélémy me fait souffrir. Et lui, je l'appelle aussi à se guérir de sa colère contre Sonko, parce qu'il se fait mal lui-même. Sonko moo xëy na moo ko tooñ, xëy na il se sent trahi, mais humainement il doit travailler à dépasser cela, parce que sénégalais yi ñoo jël Ousmane Sonko bëgg ko, Yàlla moo koy def, Yàlla moo ko dugal ci xolu sénégalais.
Bëgg Barthélémy tamit de.
Et c'est important pour lui.
Les Dakarois aiment Barthélémy.
Barthélémy, et c'est important pour lui que image bi ñu ko bëgg a dugal, parce que c'est ça qui arrange ses ennemis.
Bu mu nangu ñu
Bu mu nangu ñu dugal ko foofu. Qu'il dépasse cela et qu'il nous revienne le Barthélémy qu'on a connu avec sa joie de vivre, taquin, solidaire, Son audace politique.
son audace politique.
Et là, on se recroisera avec nos identités différentes, avec nos profils différents, parce que noonu la ko Yàlla.
Moom Abba Mbaye kàddu yi la daal di yëkkati ngir kat daal di xamle bu baax a baax nu mu daal di demee ci mim réew du Sénégal. Waaye rawat na ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias nekkoon tête de liste coalition bi nga xam ni moo di Ànd Sàmm Sa Kàddu. Moom ancien député Taxawu Sénégal gile di way turu Babacar Abba Mbaye, mun nañ ne taxawaay bi nga xam ni jamono gi daal nekkee amee ci gisin bi nga xam ni rawat na ci wàllum politique ak tànn bi nga xam ni dama jëmoon na ci kii la di Khalifa Sall ba jàpp ki nga xam ne tey jii moo di Barthélémy Dias ci élection législative anticipée yi nga xam ne amaloon nañ ko ni dimanche 17 novembre 2024 gi ñu génn. Loolee mu nekk ay actes yi nga xam ni daal dina yéeme, waaye ci loolee daal di ñëwaat ci li nga xam ni mooy di kàddu yi nga xam ni lenn ci militants yi faro ci pouvoir bi dañ ko faral di wax, rawat na seen sympathisants yi, ngir kat di daal di contre ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias, maire Dakar gi la, waaye nekkoon fi tête de liste coalition Sàmm Sa Kàddu. Loolee dafa nekk ay kàddu yi nga xam ni lu daal di métti la ci xol, waaye tamit kàddu yi nga xam ni saa su ne nanguwul ci ñaari kàddu, ñaari côté yëpp ku nekk di yëkkati ay kàddu saaga ak di wax li ñu mel. Te loolee muy rawat nag ki nga xam ni moom Babacar Abba Mbaye di xamle bu baax saaga yi nga xam ne dañ ko daan jëmale ci ki nga xam ne moo di tête de liste ba Sàmm Sa Kàddu mi la nekk na mbir yi nga xam ne lu daal di métti la loolu, waaye tamit rawat na kàddu yi nga xam ni moom saa su ne dañ koy saaga jëmee ko ci Barthélémy Dias. Loolee dafa nekk ay mbir yi nga xam ni loolu mën na ne métti, da kaa métti ci xolam bu baax a baax, ndax kat ku xam Barthélémy bi yoon ak Barthélémy léegi ci ak Barthélémy nga xam ni taxawaay bi nga xam ne am na ko moom kat dafay nekk acte yi nga xam ne lu daal di yéeme la. Kon nag xalif moom Abba Mbaye nekk na ki nga xam ni daanaka jamono guñ toll nii gis nañu bu baax a baax muy jox conseil ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias, waaye ak ki nga xam moo di Sonko ba jàpp askanu Sénégal, waaye tamit ba jàpp Khalifa Sall. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu leen ko indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.